قالوا سفيه لكوني لم أقف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر. قالوا سفيه لخفي نهج ملجيناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر.
Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi taala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Faman yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam abdahu wa rasuluh. Waj'al kalaami rashida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi, bokk yi bàyyi xel seen Ndindy Actu, mboolem fa mu mën nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen nuyu ak a ziyaara, ji di ziyaara bi ak nuyu Cheikh Mamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala defal ko tawfiix ba naa li nga xam ne am na ko ci islam mu sottal ko. Waaye noonu lañ ko ñaanale xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp. Mbokk yi, xam ngeen ne ña ngi ci weer wu am solo, weer woo xam ne weeru Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul la, waaye weer woo xam ne Cheikh Ahmad Bamba moo ñu woo ngir ñu santale ko ci borom subhaanahu wa taala. Ñu nekk di waxtaan ak yéen ci wàccaay wi nga xam ne moom lañ war a waxtaane, wala wàccaay wi nga xam ne moom lañ war a taxaw ci woote bi nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul woote na ko ngir ñu wuyu ko ci woote bu am solo bu. Moo tax seen site internet Ndindy Actu di ci def spécial plateau yoo xam ne dañ koy jagleel wàccaayu màggal Tuubaa. Tey nag ñu dalal ay borom xam-xam yoo xam ne yaakaar naa xam nañ leen ci réew mi, waaye xam nañ leen fii ci Touba. Ki nga xam ne moo nekk sunu ndeyjoor di Serigne Mbacke Diop Xudar, di borom xam-xam, di jàngalekat, di gëstukat, waaye di koo xam ne it yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci Sénégal, waaye rawatina yoonu murit. Danaan war a waxtaan ak moom incha allahu taala ci génn gi nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul dafa génne woon liggéeyal borom subhaanahu wa taala, ñun luñ ci mën a jàng ne ak lan ci mën a jariñoo. Waaye sunu càmmoñ ñu ngi ci dalal sëñ Abdou Lahad Sy, moom it doon borom xam-xam, nekk jàngalekat, waaye ñoom ñaar ñëpp nekk membre ci Rawdu Rayaahiin. Xam ngeen ne Rawdu Rayaahiin ab daayira la boo xam ne ay borom xam-xam ñoo fa nekk, waaye nag di tasaare njàngaleem Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Kon nag loolu lañ fas yéene ànd ak yéen incha allahu taala. Moom Sëriñ Abdou Lahad mag ñu war a waxtaan ak ñun ci Sëriñ Touba, wàkkirlu gi nga xam ne wàkkirlu woon na ko ci borom subhaanahu wa taala, lan lañ ci mën a jàngate. Xam naa dañuy jox sëñ Mbàkke mu nuyoo, ñu jox Sëriñ Abdou Lahad mu nuyoo, su ko defee ñu dugg waxtaan. Sëñ Mbàkke, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin il Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dhawil huda wal wafa. Sëriñ Maam Thierno, ñoo ngi lay delloo ab nuyoo, di nuyu bu baax suñu mbokk mi nga xam ne moom lañ feggool, di Sëriñ Abdou Lahad Sy, di nuyu tamit mbooleem mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen bi di Ndindy Actu. Comme ni nga ko waxee rek, tey jii ñu fas yéene ànd ci jataay boo xam ne dañ ci jàngat lenn ci leçon yi nga xam ne war nañ koo jëlee ci tukkib géej gi. Kon ñi ngi lay ziyaar, di ziyaar mbokk yëpp, xam naa di la bàyyee kàddu gi.
Macha allah, Sëriñ Mbacke Diop, ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa dañoo jox Sëriñ Abdou Lahad Sy mu nuyoo, ñu dugg ak yéen direct ci waxtaan wi. Sëriñ Abdou, bismillah.
Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al ali azim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi la abqi bihi badala hamdan yuballiqu min ridwanihi al amala. Summa salaatu ala xayril wara wa ala saadatina alihi wa sahbihi al fudala. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara fu ngeen di mën a toppee rek ci àdduna bi, rawatina ci réew mi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di jiital ci nuyu boobu ak siyaara boobu nag saahibul fadila ak Seex Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem njabootu Seexul Xadim gépp, di ñaanal mboolem murid yëpp, di nuyu ñi nga xam ne nag ñoom la ñu feggool jotaay bi, di sëñ Maam Thierno Mbàkke, di sunu mbokk ci lépp rek, di ko siyaare bu baax, di siyaare suñ mbokk mi itam di sëñ Mbàkke Jóob, di boroom xam-xam mooy itam boo xam ne ku jàmbaar la ci liggéey bi, waaye di siyaare itam waa télé bi nga xam ne ñoom ñooy Ndindy TV, di leen siyaare bu baax a baax te di leen nuyu, di delloo rek sëñ Maam Thierno kàddu gi incha allah ba mu ñëwaat.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci nuyoo bu am solo boobu. Kon sëñ Mbàkke, laaj bi nga xam ne moom lañ njëkk laaj la leen commencé. Borom bi subhaanahu wa taala dafa ñu wax ci alxuraan ne fa zakkir fa in nafaati dhikra. Loolu nag ñu mën koo tasaare ci côté yëpp. Génn gi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul génnoon na ko dem liggéey li borom subhaanahu wa taala, ñu dalal la tey ngir Ñu jàngat tukki sëriñ bi ci géej gi, lan lañ ci mën a jariñoo, nga xam ne mbokk yi ñuy bàyyi xel ak ñi nekk biir Touba ak ñi nekk fu nu mën di nekk ci àdduna bi, suñ ñëwee danañ xam li tax sëriñ bi woote ak ni ñu ci mën a jariñoo. Sëñ Mbàkke, bismillah.
Jërëjëf sëriñ Maam Thierno ci laaj ba am solo bi nga xam ne laaj nga ko, muy génn gi nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu génn dem ci réew yu sori ya ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, yan leçon lañ ci war a mën a jariñoo. Bala ñoo ñëw ci loolu, ci njëlbeen ñuy xamle ne génnuk sëriñ bi moom la ñuy wax alxaybatu albahriya, muy fàddu géej gi, ndax dafa am ñaari fàddu. Am na geneen gum jàkkaar lool ñu koy wooye alxaybatu albariya, muy fàddu jéeri ji, muy gànnaar. Bu dee génn gi mu génnoon nag dem ci réew yu sori ya te Gabon gën cee fes, mën nañu wax ne génn gi dara waralu ko ludut ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, liggéey boo xam ne bëggoon na ko te amoon na ngànt ngir man koo joxe ci réew mi nga xam ne ci la nekk. Ku ne xam ne ne sëriñ bi ndaka jekk ci ni ko suñ borom bindee dafa mas di bëgg di weet ak nit ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel, muy ay taalibeem, ci di leen yar, di leen jàngal, leen teg ci aw yoon. Moo tax bi mu wootee yoonu murit 1883, ginnaaw waajuram Maam Mor Anta Sali ci Mbàkke Kajoor, ab diir la fa am, daal di ñëw Mbàkke gi nga xam ne dëkkub maamam la, Maam Maaram. Waaye foofoot yàggu fa, ndax lam bëggoon amu ko fa. Bi mu demaatee ba ci ab diir, mu sanc Daaru Salaam, muy dëkk bi nga xam ne moom la njëkk a sancal boppam 1886, nekk fa ab diir, ginnaaw bi mu ñëw Touba. Waaye ànd ak loolu lépp, li nekkoon yitteem, li nekkoon bëgg-bëggam mooy wéet ak ay taalibeem ngir yar leen, ngir jàngal leen, ngir teg leen ci aw yoon. Waaye ngir mën a wéet ba mën a liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, liggéey bi nga xam ne moom la ko bëggoon a liggéeyal, ci julli ci moom ak di tagg yonent bi alayhi salaatu salaam, ak it di wane melokaan yu rafet yi nga xam ne moo nekk ci moom ngir nit ñi mën a roy ci moom. Bi nga xamee ne nag loolu suñ borom dogal na mu doon bëgg-bëgg bu mu yàgg am te sottiwut, Yàlla suñ borom jaare ko nag ci tubaab yi. Digganteem ak tubaab yi am ñagas-ñagas boo xamante ni am na ci ba waral ñu génnee ko yóbbu ko Gabon. Loola waral mu ne: wa adxalal ilahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi dhaka zaman ixraajahu ila al biladi naiya wa naala fiha fawqa sam'i saariya. Yàlla suñ borom daa mel ne moo dugal ci xolu tubaab yi nga xam ne ñoo sabab ak génnam moom Serigne Touba, ñu yóbbu ko ca réew yu sori yi nga xam ne fa la amee lu kawe déggu saariya. Kon loolu mooy dëggi-dëggi génn gi mu génnee woon Mbàkke Bari Jolof, comme ni nga xamee noonu lañ ko xamee rek, ci 18 fan ci weer wi nga xam ne ci lañ nekk, di weeru safar 1313. Bu dee nag bind yi nga xam ne moom lañ ci war a mën a jàngatee, Sëñ Maam Thierno, ay bind yu baree baree bari la. Bi ci njëkk mooy Sëriñ Tuubaa ni nga xamee noonu la nekkee woon ab muñkat, ndax ku ne xam ne ne tukkib géej gi daj na ci ay coona, daj na ci ay tiis, daj na ci ay mettit. Te yooyu li koy firndeel ay jëf yoo xam ne tubaab yi dañ ko doon jëf, muy jëf yu ñaaw ngir bëgg a faagaagal bakkanam, waaye yemuñu ca rek, waaye ngir yàq pas-pasam. Yooyu yëpp doon nañ ko jéem, waaye yooyu ñu doon jéem, luñ ci jéem ba jàpp ne dana sotti, suñ borom daldi koy yonjaxal mu échec. Moo tax dañuy wax ne liy wane mettit yi ak jafe-jafe yi nga xam ne sëriñ bi daj na ko bi muy génn rek ci xasidak asiru gi nga xam ne bind na ko, loolu da cee feeñ bu baax. Qusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li matxi alladi anhu lmadihu qasiru. Samay kër wéet na, waaye teqalikoo naa ak sama njaboot ngir tàgg gi nga xam ne moom laay tàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu boo jàngatee waxin wi nga xam ne noonu la sëriñ bi waxee, da nga yëg ne am na lum yëg ci xolam loo xamante ni lu ko metti lool la. Boo demaatee ba ci kanam tuuti, bi nga xamee ne dem na ba àgg Dakar, foofu sëñ Maam Thierno, néeg boobu nga xam ne ci lañ ko dugaloon, doon néeg bu xat, Néeg boo xamante ni mën nañoo wax ne melokaan wa doyoon na waar lool, comme ni ko Sëriñ Modou Lamine Diop nettalee ci Irwa un Nadim. Waaye ànd ak loolu, bañ ko fa dugalee, moom li mu njëkk a def rek mooy daa delluwaat ci Yàlla boroomam. Moo tax muy wax ne: "Ida dakartu dhalika al mabita wa dhalika al amira wa tathbita." Saa bu ma fàttalikoo néeg boobu nga xam ne ci lañ ma dugaloon ak amir bi nga xam ne moo joxe woon ndigal ngir ñu dugal ko fa, xolam ak xelam day jëm ci jël ngànnaay ngir jàmmaarloo ak ñoom. Waaye nag Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko tere loolu. Kon loolu doon loo xam ne luñ war a mën a jàngatee ak muñ, ndax jafe-jafe yu bëree bëri la daj ci biir tukki bi. Waaye muñ googu nga xam ne moom la doon muñ, dafa xam ne moom kat daa bokk ci jaam ñi nga xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala daf leen a tànn ngir ñu ñëw yeesal jamono, ngir ñu ñëw yeesalaat sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam. Te ku ngemm ngir ne da nga yeesal sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam, suñu Borom dana la boole ak ay noon yoo xam ne dañ la teg ay tiis, danañ la teg ay mettit, te xam ne ne inna Allaha maa sabirin, Yàlla ànd na ak way muñ yi. Moo tax li ci gën a yéeme ci tukkib géej gi, sëñ Maam Thierno, duñ gis fenn foo xamante ni lu tubaab yi bind wala ci loo xam ne sëriñ bi moo ko bind luy wane na mas naa saalit wala mas naa fàtte boroomam. Waxtu wu ne lu man di am rek ci Yàlla suñu Borom la koy delloo. Loolu doon bind boo xamante ni bu am solo buñ ci war a mën a jàngatee. Moo tax sax da ngay gis ci màggal gi ak sant gi muy sant Yàlla, day wax ne: "Sukuru ilahi xaana fi turaabi ba'da jamili sabri fi ightiraabi." Sant Yàlla jot na ci sama suuf ginnaaw bi nga xamee ne rafetal naa sama muñ. Foofu lu mat a taxaw la, ba'da jamili sabri. Man léeg-léeg da nga gis koo xam ne dana muñ, waaye da dem ba ñàkk pexe rek mu doog a muñ. Waaye sëriñ bi moom dafa muñ muñ gu rafet lool, goo xam ne ñoom tubaab yi mënuñoo génnee lenn luy wan na Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci biir tukki bi saalit na, ànd ak li muy metti, ànd ak coono yim ciy daj. Ndax ku ne xam ne daj na ci ay mettit yu bëree bëri. Ci Jazaawu Sakur booy xool léeg-léeg da nga gis ci barab yoo xam ne dana fa wax waxiin woo xam ne da nga yëg ni kii am na lu mu yëg ci xolam, waaye teewul nag ànd ak loolu da ko doon muñ. Beneen bi ci des ci yi nga xam ne mën nañ ko cee jàngee ba tey, mooy sëriñ bi dafa nekkoon koo xam ne daan sant Yàlla boroomam ci mépp mbir. Ndax sant googu mu doon sant Yàlla moo waral ñàkk a jàmbat, moo waral ñàkk a jàmbat. Ndax dafa waxoon ne: "Saxale ni sukru ani sikaaya." Man sant Yàlla daf maa soxlaal waleef may jàmbat borom bi. Moo tax sax da ngay gis ma naan: "Nasaxtu bi sukri sikaayatan." Nee na foo xam ne dama faa waroon a jàmbatee, damay jël ak sant Yàlla teg ci palaasu jàmbat. Nga ne kon loolu moo ko fàtteloo coono yi, loolu moo ko fàtteloo tiis yi. Xam ne tamit suñ boroom, jaam boo xamante ni teg na ci yow ay nattu, teg na ci yow ay tiis, saa boo ko santee rek daf lay dolli. La in zakartum la azidannakum. Loolu taxoon na kon mu doon sant Yàlla fu mu mën a toll ci jamonoy tartar ak jamonoy neex-neex. Te Maam Thierno, Yonent bi alayhi salaatu salaam daa waxoon ne: "Yéem naa mbirum jullit. Jullit bi de mbiram yépp yiw la, ndax su ko tiis ak naqar dalee mu muñ, mu doon aw yiw ci moom. Waaye saabu xeewal dalee ci kawam, day sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, mu doon aw yiw ci moom." Nga xam ne loolu ab jullit rek moo ko am, nga day nekk ci diggante muñ ak sant. Looloo taxoon ñuy gis ci sëriñ bi nag mu wax ne: "Yaa rabbi in aataytani fa sukru wa in manata faridan wa sabru." Yow suñ borom, maa ngi lay xamal ne saa boo ma joxee xéewal dama lay sant, waaye boo ma xañee dama lay gërëm, ànd ak nag nongu sab dogal. Kon xam naa ñaar yooyu mën nañ ko ci tuddandi ba kàddu gi ñëwaat, sëriñ Maam Thierno.
Jërëjëf sëriñ Mbacke Diop Xudar ci leere gi nga xam ne leere nga ko génnuk sëriñ bi, waaye njariñ li bokk na ca xam ne ab jullit nga, nga jeexale ko li sëriñ bi wax, muy loo am solo loo xam ne yaakaar naa jafe-jafe réew mi loolu mën na ko régler, muy li sëriñ bi wax ne: "Yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in manata farida wa sabru." Kon wuy si gi ni wuy si sëñ bi war nañ cee mën a jàngat loolu, macha Allah, sëriñ Mbacke. Kon dañuy ñëw ci sëriñ Abdou Lahad Sy. Ña ngi doon laaj sëriñ Mbacke léegi génn gi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul génn na ko, waaye génn ak dignité ak personnalité ak ragal Yàlla.
Ki nga xam ne nag dafa génn bàyyi xel borom subhaanahu wa taala, kooku mooy ki yaakaar boromam. Ñu ñëw ci yow diggante Serigne Touba ak wàkkiirlu gi nga xam ne wàkkiirlu na ko ci borom subhaanahu wa taala, nga wax ci loo xam ne mbokk yi dañ ci mën a jariñu. Serigne Abdou Lahad, bismillah.
Waaw, ok, jërëjëf. Jërëjëf sëñ Maam Thierno, ñu ngi lay dellu di nuyuwaat, di rafetlu sëñ Mbàkke li nga xam ne doon na ko wax léegi. Mu mel ne sax li mu doon wax daanaka boo ko xoolee ak li ñuy war a wax nii sorewuñ, ndax jàngat yi nga xam ne dañ koy jëlee ci tukkeeb sëriñ bi, maanaam balaa ngaa jàngat dara, maanaam la waral ñuy jàngat, maanaam lii dafa am ba noppi, maanaam dañu war a waxtaanee nii dafa am ba noppi, moo tax ñu war a jàngat. Léegi fan la sëriñ bi jaar ba jàngat bii Sëriñ Mbàkke doon waxtaanee léegi, fan la sëriñ bi jaar ba loolee am, bañ mën a tey toog di jàngat tukkib sëriñ bi? Loolu ab question la boo xam ne bépp murit wala bépp jullit rek bar nga koo laaj sa bopp. Muy nag tawakkul mooy wakkiilu ci Yàlla, mooy wéeru ci Yàlla subhaanahu wa taala. Wéeru ci Yàlla googu naka jekk li Sëriñ Mbàkke doon wax léegi da ciy xaw a laal, te mooy muñ. Maanaam tawakkul ak sabru, ñaar yooyu kenn mun leen a ñàkk a boole. Buñ xoolee suñu Boroom subhaanahu wa taala dafa tagg yonente yi alayhim salaam ci alquran lu bëree bëri ci wàllu muñ, ndax wax ne ci daal di soññe ci muñ, daa ne wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa xasbu. Koo xam ne dangaa wakkilu ci suñu Boroom subhaanahu wa taala, nee na suñu Boroom Yàlla dana la doy. Wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa xasbuhu, maanaam ku wéeru ci suñu Boroom rek, suñu Boroom dana doy sëkk ak wéttal. Waaye waxaat na itam moom suñu Boroom ne wa tawakkalu ala llah inna Allaha yuhibbul mutawakkilina. Na ngeen wakkiilu ci Yàlla, ndax Yàlla ci boppam dafa bëgg kuy wakkiilu ci moom, dafa bëgg kuy wéeru ci moom, koo xam ne da ngay jël sa mbir yëpp jébbal ko. Wax ma ne koo xam da ngaa dem ba ñàkk pexe def ko, doog ko def, waaye da ngay am pexe ba noppi wakkiilu ci Yàlla. Loolu nag sëñ bi da cee raw ñëpp, te loolu daf ko doon ne mel na ci yonente yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Moom maanaam moom li suñu Borom wax yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko wasbir kama sabara ulul azmi mina rusul, day mel ne sëriñ bi foofa la ko suñu Borom dugal. Suñu Borom daa waxoon yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko na nga muñ comme ñi la jiitu di ñu tudde leen ulul azmi, nga xam ne yonente yi nga xam ne ñoo gën a metti ay nattu, muñ googa ñu muñ, yow na nga muñ muñ gu mel noonu. Loolu la ko suñu Borom digal moom yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaye sëriñ bi itam natt yooyu natt woon yonente yi, day mel ne mën nañoo wax ne sax natt yu ko gën a diis lañ ko nattu, yoo xam ne bu fekkoon ne nituk neen la, yaakaar naa bakkanam dootu ko du ko attan. Ndax wax ne bi muy dem ci tukki bi, wax ne natt yi nga xam ne moom laa gis ci tukki bii nii de, bakkan sax daj na ci. Waaye li ko waral nag mooy fa ma jëm ak la ma war a defi, mooy su ma ko defi wut wala su ma demut, lii ma bëgg dama ko am. Te mooy kamaalul iman gi nga xam ne moom mooy indi maarifa, maanaam ngëm Yàlla gu mat sëkk. Ndax xam ne amoon na ngëm Yàlla, waaye na ngëm Yàlla gu mat sëkk goo xam ne dara du ci wàññee ko, ba nga xam ne Yàlla daal di ubbil bunt yëpp, loolu daa mel ne moom la doon xeemeem. Waaye kamaalul itam islaam ak kamaalul ihsaan, yooyu bokk na ci yi nga xam ne moo waraloon mu daal di génn. Te yooyee nag faaw kon mu jànkonteeg ay natt yu mag a mag a mag. Suñu xoolee sëñ Maam Thierno, yonte yi ñu bëree bëri Yàlla nattu na leen. Xoolal yonte Yàlla Ibrahima alayhi salaam, gis nga biñ ko dugalee ca biir sawara sax, waaye muñ, suñ Borom daal di koy fay. Xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Yow sawara si, na nga daal di sedd guy, waaye na nga sedd seddaay boo xam ne dafay ànd ak jàmm. Mooy bañ ko dugalee ca biir sawara sa. Da ngay xool yonente Yàlla Muusa, bi ko Firawna toppee war koo jàpp, Yàlla suñ Borom ne ko jaarale sa bopp fii ci géej gi, duggal xuusal ci géej gi. Sëñ Seydina Muusa foofu wakkiilu ci Yàlla moo waral mu dugg ca biir géej gi soobu fa. Waaye bu doon wakkiilu Yàlla, mën na daal di ragal, ndax mën naa jàpp na dana bakkanam dana ca des. Xoolal Seydina Ismaayil mi doomi Ibrahima, bi ko Ibrahima waxee ne ko suñ Borom dafa digal ma daal di lay rendi, xoolal lam ko wax, wakkiilu Yàlla gam ca teg, te mooy kat yaa abati if'al maa tu'mar. Lu mu ca teg? Sa tajiduni insha Allahu min as-saabirina. Da nga fekk insha Allahu ma wakkiilu ci Yàlla ba li nga ma nar a def nii, Yàlla digal la ko, ma wakkiilu ngir mën a muñ loolee noona.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy royukaayu sëriñ bi, xoolal yéefar yi beddi nañ ko lu tolloog 5 at ci Màkka, nga xam ne kenn jëflantewut ak moom. 5 at yoo xam ne mi ngi ci biir Màkka, kenn jëflantewut moom, du jaay du jënd. Ñu muñ 5 at yooyu yëpp, suñ Boroom subhaanahu wa taala dem ba moomale ko tey ji li nga xam moom mooy Màkka ak Madina Munawwara. Gis nga lu mel noonu. Kon loolee nga xam ne moom la yonente yi fa yonente yi jaaroon, day mel ne moom la sëriñ bi moom itam jaar ci yoon woowu noonu. Kon buñ xoolee itam moom sëriñ bi ci njëlbeenam rek, mën ngaa wax ne moom sëriñ bi sax dundam gépp mën ngaa wax ne muñ la ak tawakkul. Kulluha tawakkulun wa sabrun, mën ngaa wax loolu. Ndax buñ xoolee rek moom sëriñ bi radiyallahu anhu, ci bi muy doog a jóg, bi muy doog a jóg rek, gis nga ni ko àdduna wuy see woon. Bi Maam Mor Anta Sali génnee àdduna, sëñ Tayba Ndumbe Maar Silla daa di koy wax ne ko: "Ah, ñun kat ginnaaw bañ la jaalee sa waajur ba noppi ak lam cay teg lépp," lam ko ca tegal nag moom mooy liñ bëggoon mooy fa sa waajur wii muy Maam Mor Anta Sali féete woon Lat Joor di buur bi, foofa lañ bëgg nga féete ko fa. Ndax yaakaar naa ne boo ko fa féetee, lii di àdduna danga ko am. Te booba yaakaar naa ne bari na ñoo xam ne taxawaay boobu sëriñ bi amoon ci jamono jooju, ñoom bëggoon nañ koo am. Waaye gis nga lam ca teg moom, bañ ko waxee rek la daal di wax, la daal di tontu sëñ Tayba Ndumbe Maar Sylla moom. Lu mu ko tontu ne ko: "Li nga ma jaale de, ñu ngi la ci sant bu baax a baax a baax. Waaye nag ginnaaw loolu nag moom, lii ma ci teg mooy na nga xam ne kat man laa azhabu ilal umara, du ma dem mukk di seeti li nga xam ne ñoom ñooy buur yi, du ma dem mukk di seeti buur yi." Daane ko itam: "Wala arxabu fi dunyaahum, lépp lu aju ci seen àdduna itam, na nga xam ne man Seex Ahmadu Bamba de sama xel néew ca." Daa dina ko nag bu dee li nga xam ne mooy karaama ak li nga xam ne itam moom mooy xéewal, du ma ko sàkku ci kenn ku dul suñu Borom subhaanahu wa taala. Ci la ko nag daa di maanaam mbooloo ma daa di jaxasoo, ñi ne laa kii xanaa daa wérut, nga am lu toll nii, ñu la yow kat yaa war a topp ci buur bi, maanaam àdduna ji toll noonu nga bëgg ko woon ginnaaw. Waaye moom ndekete am na leneen lu mu gis loo xam ne moo ëpp loolee fuuf, te mooy suñu Borom subhaanahu wa taala ak wakkiilu ci moom. Moo tax gis nga te ci la daal di nag wane leen ginnaaw bañ ko commencé wax naan kii daal wérut, kii daal wérut, ndax lu mel nii kuñ ko jox ba noppi nga koy won ginnaaw, yow wéroo. Ci la nag daal di wan leen ginnaaw, daal di nag way xasidam googu nga xam ne mooy xasida gu siiw googu, mooy xaalul yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma ayni. Gis nga xasida googu ci lim ko way ci lan la jëm? Mooy ci tawakkul, mooy tawakkul ci Yàlla subhaanahu wa taala. Lu mu wax ñoom kat nee nañ ma jàngal jëm ci àdduna ak jàngal jëm ci buur yii, mooy jàngal jëm ci àdduna rek. Waaw, ma ne leen nag nu may jàngee jëm ci àdduna, xalaatuma ko. Waaye ñoom lañ ko ca wax mooy sax boo jàngee jëm ci àdduna yi, ci buuru àdduna yi, nekk ci seen wet, di leen doxal seeni yitte, di leen atteel, di leen defal yu mel noonu, su boobaa neen da nga ca jëlee li nga xam mooy àdduna ju mat ju bëree bëri, àdduna ju mat sëkk, àdduna ju neex. Waaye mu ne leen man de fa qultu xasbiya, na ngeen xam ne de Yàlla doy na ma, fa qultu xasbiya. Waaye yemu ca, waaye waktafaytu bihi, na ngeen xam ne itam man de ku doyloo saa Borom subhaanahu wa taala la, doyloowu ma kenn ku dul suñu Borom subhaanahu wa taala. Ne leen kay walastu raadiya gayra al ilmi wa diini, te ne leen nag na ngeen xam ne man Ahmadou Bamba mii de yaa maanaam gërëmuma lenn lu dul xam-xam ak diine. Xoola moom kon ci njëlbeenam rek bi mu tàmbalee jóg rek la commencé wane wakkiilu googu nga xam ne moom lañ waxtaanee. Waaye xasida googu da ne xasida goo xam ne guddul, waaye dafa am solo ci wakkiilu. Mënoo wax ci Sëñ Tuubaa te doo wax ci xasida googu noonu, ndax lam ci wax dafa doy waar. Ndax foofu wax nañ ko sax ne ko, wax nañ ko fa ne ko jàngal jëm ci ñoom, mu ne leen man kat duma ragal ku dul sama Borom subhaanahu wa taala, waaye yaakaaruma ku dul moom itam. Lu tax? Li annahu jalla yuxniini wa yunjiini. Man kat sama Borom subhaanahu wa taala moomu, bu fekkee ne ak musal am na ci moom laay dellu, bu dee itam ak ndimbal am na ci moom laay dellu. Xasida googu wax na ci lu bëree bëri, xam naa waxtu wi duñu ko may, waaye buñ jàllee itam ci yeneen barab da ngay gis itam mu feeñ ca. Même rek buñ demee ci Lat Joor, Moom sëriñ bi ci ak njëlbéenam bi nga xamee ne mook Baye Xaali doon nañ ko woo, mooy xare Samba Sadio bi mu jàllee. Samba Sadio bi mu jàllee, xam naa nag nañ atte booba noona àndu ca. Lat Joor bëgg koo gis, di ko yónnee ay risaala yu bëri bëri, mooy ay leetar, waaye sëriñ bi demul rek. Ba am bis nag xam naa ñu daje, sëriñ bi itam war koo dem seeti. Waaye benn boobu ci jamono jooju sëriñ bi ki nga xam ne moo jóge woon ca buur ba, jóge ca Lat Joor ñëw ca moom, da koo wax ay mbir yu doy waar. Da ne ko waxal kii nga xam ne mooy buur bi di Lat Joor, ne ko kat man mii kat maa ngi am kersa, maa ngi am kersa gu rëy rëy. Suñu Borom subhaanahu wa taala di ma gis may jël sama ndëggu lii di ko teg ci maanaam bunti buur yi. Qul lil amiri astahyi an tarani malaikatullahi taxmiluni aqdaami ila malikin xayrillah. Loolu la tontu ka nga xam ne mooy Lat Joor, ne ko rus naa malaaka yi di ma gis ma jël sama tànk bii kat di ko teg ci bunt li nga xam mooy buur yi. Waaye itam loolu la doon dénk itam naaru gànnaar boobu. Bu ñu demee ci téere bi nga xam ne mooy Majmuhat Suxra, am na naar bu mu fay jéng dénk naan ko wasbir, na nga muñ alal balaa yi wat taxalludi. Yow kat maa ngi lay dénk ngay muñ ci mbooleem balaa yi nga xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala mi ngi ko wàcc ci doomu aadama yi, ndax ci la nit ñi rawante. Waaye itam noonu la daan itam di soññee murid yi, di leen digal pour ñuy mën a sax ci li nga xam ne mooy muñ. Buñ xoolee daan leen wax na leen yéen kat mooy jamono ji nga xamee ne commencé naa yar murid yi, ñu commencé di leen sonal. Mboolem murid yi nga xam ne ñoom la àndaloon, ñu commencé di leen teg ay coona, di leen mbugal, lépp luy ñaawteef ak metti metti rek ñu leen koy teg. Wax nañ ne sax ci diggante boobu noonu, ci muñ goo xam ne murid yi doon nañ ko muñ, ci la dem ba wàccee ki nga xam ne moom mooy ci leen tërbiya bañ àgg ci suñu Boroom subhaanahu wa taala. Ci la wàccee maam Cheikh Ibrahima Fall, ci la wàcce itam Cheikh, maanaam mag ñi bëri daal ci diggante boobu leen wàccee, maanaam ci tawakkul googu nga xam ne maanaam ñoom sa kii maanaam sane leen ci ba nga xam ne léegi dëgër nañ. Waaye yemul foofu itam, bi nga xamee ni itam jógee na Mbàkke Baari jëm Louga. Sa maam Thierno, bu ñu xoolee ci diggante boobu itam avant muy àgg Louga, mel na ni itam am na ko àndoon ak tubaab yi nga xam ne ab sénégalais la, waaye ñoom biñ ko woolee pour mu dem Louga am na ñu ko boole loon. Léegi nag bi muy dem ba jub Louga, ci tubaab yi da ci am koo xam ne, wala boog ci sénégalais yi nga xam ne àndoon tubaab yi, daa am ko ci wax ne ko ah yow kat yaa ngi bëgg a àgg ci Ndar, yaa ngi bëgg a àgg Ndar, su ma sañoon de mbooleem li nga xam ne moom mooy matériel yi nga am muy ay ngàndaay, su ma sañoon nga génne ko, ndax xam naa ne yaa ngi bëgg a àgg Ndar, te xam naa ne boo fa àggee yaakaar naa dana am lu xew. Waaye bi nga xamee ne wax naa ak moom ba àggal, sëriñ bi daf koo son tontu, daan ne ko kat ah man moom xam naa ne Yàlla moom laa yuxjisuhu sayun te itam wala yataxallafu. Na nga xam ne kat Yàlla ci boppam amut lenn loo xam ne maanaam lott na ci, te itam du wuute dara loo xam ne war na koo mën a dimbale ab jaamam. Nga xam ne kon foofu mi ngi bëgg a jàngal kooku ne ko man kat damay wakkiilu ci sunu Boroom subhaanahu wa taala, waaye duma wéeru ci kenn, surtout benn mbindeef. Nga xam ne loolu fa mu koy yóbbu rek mooy in yamsaska llaahu bi durrin falaa kaasifa lah. Ndax alxuraan itam dafa wax ne bu fekkee ne lu metti wala muy ak lor ak yu mel noonu dafa jëm si ci yéen, na ngeen xam ne kenn mënu koo fànq ku dul suñu Boroom subhaanahu wa taala. Kon moom sëriñ bi itam foofu bi ko waa ji wax ne ko kat génneel sa ngàndaay pour nga préparé wu, ndax fa nga jëm moom mën naa am da nga ko fekk ñoo xam ne mën yor nañu ngàndaay te mën na dal sa kaw. Moom lam ko xamal mooy man damay wàkkil suñu Boroom subhaanahu wa taala, waaye yaakaar naa ne du ma ci nekk di génne ay ngàndaay ak mel noonu. Fi ma koy daanelee même ci jeewal googu noonu rek, gis nga ko bi nga xamee ne itam ñëw na ci jeewal, nasaraan bi nga xam ne moo jiite woon armu ba, gis nga nam def, jékki-jékki rek waaxu wut sëñ bi ak meram. Waaye bi mu ñëwee ba jub sëriñ bi rek, sëriñ bi daal di wëlbatiku, daal di koy won ginnaaw, wakkilu ci suñu Boroom subhaanahu wa taala. Daal di foofu dafaa jàng, wax nañ sax jàng na fa su ma jumut 20 bismillahi rahmaani rahim yi, waaw 50 bismillahi rahim jàng na ko fa. Bi mu ko jàngee nee na ci la nag tubaab bi mu gisaat kanam gu tubaab bi daal di xaw a wàcc. Nga xam ne loolu lépp boo koy xool da ngay gis ne kon sëriñ bi fépp fu mu dem rek ak fu mu taxaw rek dafay wane li nga xam ne moom mooy wakkilu googu nga xam ne wakkilu na ko suñu Boroom subhaanahu wa taala. Sëñ Maam Thierno.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad ci Leeral gi nga doon leeral wàkkiirlu gi nga xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu wàkkiir na ko ci boroomam, andi nga ci ay njariñ, macha Allah. Xam naa sëñ Mbàkke day mel ni waxtu bi li ci des bëriwut. Ginnaaw boo tuddee tukki sëriñ bi, sëriñ bi bi muy ñëw àndaale na ay njariñ yu bëree bëri. Ma ngi mel ni li olof baaxoo def, nga xam ne su seen maam génnee ba ñëw, suñ ko séenee mu nekk ca buntu kër ga rek, dañuy daw di ko gàttandu ngir njariñam andi ak sëriñ ba. Mel na sëriñ bi tukki bi andi ci ay sëriñ yu bëree bëri. Xam naa nga tuddal ñu ci leen rek, su ko defee boolul ko tàggatoo bi ba beneen yoon incha Allah, sëñ Mbàkke Jóob Xodor.
Ok, jërëjëf sëriñ Maam Thierno, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad ci tomb bi mu doon wax am solo lool, muy sëriñ bi ak ni nga xamee noonu la jëree woon mbiram yépp wéer ko ci boroomam. Tukkib géej gi nag day mel ne njariñ yu bëree bari da cee juddoo, ndax sëriñ bi loolu mu waxoon ci bayit bi nga xam ne tuddoon naa ko sànq, wa naala fiha fawqa sam'i saariya, amee naa ci biir tukki bi lu kawe déggug saariya. Dañuy gis may yu bëree bëri yoo xam te ni day wane na suñ boroom mi ngi ko ko defelee ca géej ga, lu mel ne tarbiya bi nga xam ne moom la bëggoon, muy tarbiya ruuxiya, suñ boroom yar ko yéegi ko ba mu àgg ca maqaama ya gën a kawe. Da ngay gis ne léeg-léeg fil bahri rabbana day mel ne kon bëggoon na Yàlla, suñ borom subhaanahu wa taala defal ko loolu. Loolu mi ngi ko amee ci biir géej gi. Waaye alquranul karim ak lu mel ne làmmiñu arab, léeg-léeg sax da ngay gis muy wax ne suñ borom mi ngi ko ko joxee ci tukkib géej gi. Kon yooyu di ay may yu bëree bëri ak yeneen yoo xamante ni xëy na gàttaayu waxtu wi du ñu may ñu dugg ca lool. Fi ñuy daaneele rek sëñ Maam Thierno, laataa ñuy joxe kàddu gi, mooy sëriñ bi ànd ak loolu lépp ak coono yim daj ak mettit yim daj ci tukki bi, moom teewul bis bi nga xam ne ci la génnoon mu soppi ko muy bisub sant Yàlla. Loolu lu am solo la, ndax damay wax ne sëñ Tuubaa bu fekkoon ne tànnalut murid yi, saa bu 18 safar ñëwee ñu koy màggal comme ci anam gii, amaana murid yi mën nañ koo tànnal seen bopp, te buñ ko tànnalee seen bopp mën nañ koy màggalee ci anam goo xamante ni naqar lay doon. Ndax gis nañ ci ñoo xam ne ci lislaam lañ bokk, saa bu Asura ñëwee muy fukki fan ci tamxarit, ñoom dañ koy fàttaliku di jël ay jaasi ak ay paaka ak yu mel noonu di ko dóor ci seeni yaram ba muy nàcc ak a dagg. Loolu nag damay jàpp ne li ñu ko may mooy soppi gi sëriñ bi soppi coono ya ak mettit ya ak tiis ya muy bisub sant Yàlla. Te loolu mooy li mu wax ne suxiltu bi sukuri an tadakkuri ma qad jara bayni wa bayna al askari. Yàlla suñu borom damaa def ma doon comme te ni damay yittewoo sant Yàlla waleef may fàttaliku la doxoon sama diggante ak nasaraan ya. Kon moom liñ naan fàtte jafe na ci nit ñu lay teg ay tiis ak ay mettit, waaye moom lépp lu doxoon digganteem ak tubaab yi da koo fàtte, waaye musta fayantoo ak ñoom. Zalamtumul abda alladi la yantaqim li nafsihi, tooñ ngeen jaam boo xamante ni du fay ngir bakkanam. Kon ñi ngi sant mbokk yëpp, di la sant bu baax, di sant Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne moom lañ àndaloon, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala may ñu màggal gi nga xam ne moo nekk suñu kanam, mu fekk ñu fi ak jàmm te dundal ko nag ci ni nga xamee noonu la ko borom bëggee, mu jàng alquranul karim, jàng ay xasaayit, tudd Yàlla, leela aw ñam, jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo di ay miskin ak ay jirim ak gan ñi nga xam ne ñooy màggal si, siyaare gaa ñu baax ñi ak yu baax yu mel noonu, comme ni nga xam noonu la ko Sëriñ Fallou waxee woon. Te lépp ñu jublu ci rek santale Yàlla Sëñ Tuubaa boromam, yéene ju sell nag lal ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke Diop, ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi, fa tabarakallah. Xam na ne xat nga, waaye biñ la ko waxee rek da ngaa bàyyi yitte yëpp ngir jublu ci liggéeyal sëriñ bi. Xam naa dañ jox Sëriñ Abdou Lahad Si mu tàggoo rek, su ko defee ñu tàggoo ak yéen beneen yoon incha Allah.
Waaw, xam naa ne sëñ Mbacke ni mu ko waxee léegi ak sëñ Maam Thierno, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaye bu ñu xoolee sëñ bi, maanaam mbooleem dukkeem bi fi mu jaar yëpp rek, da ngay xam ne ay natt la yoo xam ne wakiilu rek moo ko cay génne, ndax wakiilu moom saa yoo ko defee, suñu Boroom subhaanahu wa taala ci boppam moom moo lay dimbale. Bu ñu xoolee même bi mu demee Ndar fii wala boog ci Ndakaaru, même bi mu fa àggee, maanaam nga xam ne daa woor ba ngoon mu àgg Ndakaaru, war a jàpp ne dafa war a dog, Yàlla dogal ñu daal di koy waar rek, daal di koy dugal ca néegam boobu noonu. Néeg boobu bañ fay dugal, Lam njëkk a wax rek mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Loolu la njëkk a wax. Nga xam ne moom daa ko njëkk dafa daal di delluwaat ci suñu Borom subhanahu wa taala, wakkiluwaat ci moom. Même buñ xoolee itam ci maanaam ci gaal, ci biir bato bi wala boog ci biir gaal gi ko doon yóbbu, bato bi sax laay wax, bi ko doon yóbbu, même foofu itam am na beneen waay bu ko fa ñëwal boo xam ne sax ci wax nañu ci ñi ko doon yóbbu la bokkoon. Waaye ñeewantu gum ko ñeewantu waral na mu daal di wax sëñ bi ne ko: ah, man daal dama bëggoon, am na benn xaayit bu bees bu fi ñëw, mooy benn njiit lu bees la fi ñëw, damaa bëggoon nga bind ko leetar ngir nga mën koo ñaan ngir mu mën laa delloo. Ndax yow dañ laa tooñ. Moom ñoom sax xam na ne ñoom dañ ko tooñ. Waaw, mu ne ko yow ku set nga te xam naa ne yow dañ laa tooñ, kon su ma sañoon nga bind ko leetar daal di waxtaan ak moom, xam amaana moom mu daal di lay jéem a tenul. Bi mu ko waxee, sëriñ bi daal di jël xalimaam. Nee na bi ma demee ba nga xam ne jot naa sama xalima ba war a bind rek, war a yónnee leetar bi ci seen njiit loolu noonu. Nee na ci la dafa mel dafa dégg ak kàddu gu jóge ci asamaan gu koy wax ne ko: ah, atarfahu xaajataka ila xayri, maanaam ndax da ngay bind wala ba da ngay yëkkati sa benn xaajo rek di ko jëmee ci keneen ku dul man suñu Boroom subhaanahu wa taala. Nga xam ne nee na bi mu ko waxee rek da daal di sànni xalima ga, daal di wakkiluwaat suñu Boroom subhaanahu wa taala. Foofu gis nga, yaakaar naa ne moom itam wakkilu moo ko fa jëlee, moo ko fa génne. Même ci fi ci maanaam bi mu dellusee ci tukki géej gi, boo xoolee bi nga xamee ne tubaab yi bëgg nañ koo génnewaat, te la ko waraloon mooy dañ ko jaxasewaatoon tubaab yi ne ko nag moom kat daa mel ne la mu dafa am ay ngànnaay yoo xam da ko denc ci biir këram. Ngànnaay yooyu mu denc ci biir këram nag mel na ne kon day waaj ngir maanaam daal ci seen kaw, te boobu xam nañ ñi nga xam ne ñoo ko doon def, ñoo xam ne ay sénégalais lañ, ñu xam lañ, ay buur lañ woon ñu fi nekkoon. Ñoo dajale mbooleem buuri Kajoor yi ak buuri Bawal yi ak buur yi nga xam ñooy Siin ngir ñu mën a ñëw daal di dal ci kawam ànd ak tubaab bi. Yàlla dogal bi loolu amee, ku ñu wax Buur Siin, moom nekkoon buur boo xam ne moo nekkoon buuru Siin, jàmbaare lool. Moom moo ca def intervention bu am solo. Waaye avant ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab bi di agsi, ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokkam yi ñu ci bëri tiitoon nañ lool, ndax jàppoon ne dara ci kawam te itam mën nañ ko génnewaat. Ñoo ñëpp dañoo dajalewaat ñëw ci moom, daan ne ko: ah, gaa yi mel ne ñi ngi ñëw de, ci bu ndikkee mën naa am danañ dal ci kaw ñi nga xam ne moom mooy njaboot gi. Waaye sëriñ bi lam leen ca tegal moom mooy absiru. Waaw, moom lam leen wax mooy absiru, mooy bég leen te xam ne dara du xew. Loolu leen wax, bég leen te dara du xew. Loolu itam dañ koy jàpp ne wakkiilu gum wakkiilu suñu Boroom subhaanahu wa taala moom moo ko waral. Kon fi ñuy daanelee rek, sëñ Maam Thierno, moom mooy looloo tax sëñ Boroom subhaanahu wa taala daal di koy réussiral ci mbooleem li nga xam ne doon na ko amal ci tukkeem boobu noonu. Maanaam ci la ko Yàlla musalee ci mbooleem li nga xam ne doon na ko ci tukkeem boobu noonu. Moo tax da ngay gis ne ni sëñ Mbàkke doon wax léegi te mooy nasaxtu sukriya, nasaxtu maanaam sakawati, maanaam li nga xam ne mooy sama jàmbat, dama koo effacé ak li nga xam ne mooy sant suñu Boroom subhaanahu wa taala. Moo tax foofu da ngay gis mu wax ne ila siwaaya dur ka saytaani maa lahuma alayya min sultaani. Maanaam lépp luy lor ak saytaane, suñu Borom da koy dàq mu jëm ci ku dul man. Loolu li ko waral nag mooy lan? Allahu rabbi wa nabiyil mujtaba salla alayhi man hadaahu wajtaba. Li ko waral mooy Yàlla ci boppam mooy sama buur, te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci boppam mooy sama yonente, te mooy ñi nga xam ne ñoom laay wakkilu ci ñoom, waaye duma wakkilu ci kenn. Moo tax mu wax ne lastu axaafu durra xalqa baadama fawattu amri ila rabbi sama. Moo tax mu jeexlee ko ne kat man kat du ma ragal kenn koo xam ne Yàlla bind na ko. Lu tax? Mooy damaa jël samay lépp, mooy samay mbir yëpp, dama koo wakkilu ci suñu Boroom subhaanahu wa taala. Moo tax li nga xam ne am na ko ci tukki bi lépp, li ko waral moom mooy wakkilu gi nga xam ne wakkilu na ko suñu Boroom subhaanahu wa taala, ba natt yi nga xam ne tegoon nañ ko, li muy metti metti, mu mën koo muñ ba mën a àggale li nga xam ne mooy natt yooyu noonu, ni ko suñu Boroom subhaanahu wa taala kii ni mu ko diggante woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon si Maam Thierno, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jéggalu bu baax a baax na waxtu wi gàtt na ba moo waral ñuy Gaawtu di tënk lu bëree bëri, waaye lañ ci yoon sax ëpp na lu mel noonu, waaye nag du doy. Te itam yaakaar naa ne yeneen plateau mën naa am, ñu amal yenn occasion mën cee développé bu baax a baax. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax, di gërëm waa télévision bi, di gërëm yow tamit suñu Maam Thierno ak suñu Mbàkke Diop mi nga xam ne moom lañu àndaloon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad, jërëjëf sëriñ Mbacke Diop Xudar ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne ña ngi ko doon waxtaanee ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye wàccaayu màggalu Tuubaa. Yaakaar naa mbokk yi ñuy bàyyi xel danañ ci jëre ay njëriñ yoo xam ne moo xam ñi dëkk ci dëkk bi dalal gan ñi wala ñiy ñëw mën nañ cee jariñoo loo xam ne suñ ko jariñoo daan ko mën a tey incha allahu taala. Xam naa lii mooy plateau bi nga xam ne seen Ndindy Actu waajanal leen ko incha allah. Am na ay waxtaan yoo xam ne war nañ ko def, waaye lépp rek jagleel ko bis bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafa wax ne nañ ko ci santale borom subhaanahu wa taala. Ña ngi sant mbokk yëpp fa tabaarakallaahu ci bàyyi xel gi ni bàyyi xel Ndindy Actu, waaye di sant suñ gañ ni fa tabaarakallaahu, di leen ñaan suñu borom dafa leen tawfiix, di sant suñ techniciens yi sëñ Assane ak mboolem ñu ngi ko àndal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
خالوا سفيه لكوني لم أقف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر. قالوا سفيه لخفي نهج ملجيناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر.